Du yomb. Émission Le Rendez-vous, ñu ciy waxtaanee nag lépp loo xamante ne actualité la. Ku ne xam na ne actualité bi nag tey mooy district bu Dakar bi nga xamante ne tey lañ ko doon voté. Mu amoon nag ñaari candidat mu doxoon ci diggante Jamaïcain ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Diop, ñu koy wax Mbaye Faye. Ki nga xamante ne nag moom mooy Mbaye Faye yóbbu ndam li ci 16 ñaata?
26.
26. Ndey ko moom moo ñu fa teewaloon, dinañ ñëwaatal léegi ci li nga xamante ne moom moo fa xewoon. Waaye nag dafa mel ni lépp loo xamante ne lu ñu doon xëccoo la, fu mel ni Mbaye Faye ñu jël na ko ci kaw, ndax Boucar mi nga xamante ne sax moom la jëloon taftal ko ci kawam, mu doon xëccoo ak ki nga xamante ne moom mooy Adama Diouf. Adama Diouf daf ko gagné. Ndey Kumba dina ñëw ci li nga xamante ne moom moo fa xewoon yëpp. Waaye Tapha Tine aussi def na sortie tey. Sortie boobu noonu nag dafa mel ni tàggale na ñi nga xamante ne jàpp na ne war naa bëri ak ñoom, ñii mu daaneel loon, ñii daan ko, ñii bëreegul ak ñoom, rawatina ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo, ancien roi des arènes. Balla Gaye numéro 2 aussi jàpp nañu ne instant yi nag dafa réer may gannaaw ba nga xamante ne combat ak Ada Fass taxaw na. Ñuy gis actuellement ay image yu Ada Fass, ay vidéo am, ba ci yenn kàddu yi nga xamante ne mi ngi koy yónnee ay baat. Waaye dañu gis ni Balla Gaye 2 boobu ba léegi dafa tekkaara. Réer googu mu réer tey lan la ci jublu? Dinañ ci def tour de table. Mais balaa ñuy dugg ci loolu noonu yëpp, Adja Ndeye Coumba Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Maa ngi lay nuyu Lamine, di nuyu ñi nga xam ñoom la ñuy seetaan, di nuyu aussi samay invité, samay invité.
Ah oui.
Ñi ma bokkal plateau bi.
Waaw, plateau bi, waaw, plateau tey amuñu invité.
Ah, le président Jamaïcain. Di nuyu aussi ki nga xam ne mooy Claude, sama confrère, ak ki nga xam ne moom mooy Babacar. Di nuyu ñëpp ñoo xam ne moom la ñuy seetaan. Di am nag vraiment yaakaar ne suñ ci génnee waxtaan bi dina am solo, te aussi dina permettre ñu loo xam ne lëndëmoon na dina leer, ak aussi analyse yi ñu ci def tamit, ñëpp mën si gis seen bopp ngir njëriñu làmb.
Ngir njëriñu làmb. Claude, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar.
Lamine, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu ma bokkal plateau bi yëpp, muy Babacar, Ndeye Coumba Fall, Jamaïcain. Di nuyu képp ku ñu seetaan, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yesu Christa, Mariam mu sell mi, xel mu sell mi, di nuyu techniciens yi, équipe bi yëpp, di ziar ñëpp, waaw.
Waaw, Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar moom ak yaay.
Waaw Alamine, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu yow tamit, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan luttetv.com ak fu ñu mën a ne si àddina bi rek, moo xam ñi nekk si net bi la di seetaan, ak si YouTube bi ak si télévision bi. Ñu ngi bégg ñëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkku si ñoom. Di leen wax tamit bon gàmmu rek, di ñaan Yàlla gàmmu gi ci kàttanu Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañ ci dugg bismillah rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ak fuñ ko mën di màgg, maanaam defe nag ci réew mi, rawatina fu mel ni Tiwaawan, ñu di leen ziar bu baax a baax, ak Medina Baye ak yeneen dëkk yi Thiénaba, duñ fàtte fenn. Waaye tamit du nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, Claude, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, di nuyu Jamaïcain suma rak ak Ndeye Goumba Fall suma jigéen, ak sa ay technicien, caméraman yi ak waa régie, rawatina Mara, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax a baax, ak ku mel ni Petit, sama mbokku bawal bawal bi. Di nuyu ñëpp ñi seetaan daal actuellement.
Di xaar aussi ki nga xamante ne moom mooy docteur Gilles ak grand Assane, ndax démb woo naa ko di ko laaj fan nga ay, mu ne maa ngi jóge naa fenn daal di am fu may dem. Xam naa nag daa eggagul ba léegi. Jame gi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Alaaji Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Dañuy sant Yàlla bu baax, julli Seydina Muhammad sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu sama papa, sama turandoor Mamadou Mahdi Ibrahima ak doomam Cheikh Baye Mahdi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp. Kilifa diine nekk rek, ñu ngi lay tàllal loxo di sàkku si yow ñaan te di la ñaanal, di ndokkeel sunu mbokk yi, sunu xarit yi, sunu am du jàmm yi, rawatina si gàmm gi ñu jëm. Ndokkeel waa Kaolack yëpp, waa Medina Baye yëpp, ñu ngi leen ndokkeel, ñaanal xalifa bi, yal na yan bi woyof ci kawam, yéen ju mu am ci pay bi yëpp mu matale ko. Dem tamit Tiwaawoon, di ndokkeel waa Tiwaawoon yëpp. Waaw, képp ku dëkk Tiwaawoon rek ñu ngi lay ndokkeel, di teg nuyoo bi ci loxo xalifa général sëñ Mbaye Sy Mansour ak bépp doomu Tiwaawoon rek, ñu ngi leen ziar, di ndokkeel tamit suñu xarit yoo xam ne ñoom ñu nga fa ci gàmm gi, muy ku ci mel ni Abdoul Aziz Ndiaye ak Baye Ala Ndiaye. Ñu ngi leen di ndokkeel ci gàmm gi bu baax a baax a baax, di leen ci ñaanal jàmm, xewal, sutura bu baax. Di ñëw ci plateau bi, di nuyu Claude, di ko ziar bu baax, di la nuyu yow Lamine, di nuyu sa soxna mama, di nuyu Babacar Diom sama xarit, di nuyu Adja Ndeye Coumba Fall, waaye di nuyu njabootu làmb, di nuyu sama soxna Bellingham ak sama doom Mohamed. Maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu waa dëkk bi ñu nekk ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Di nuyu njabootu làmb yëpp, di nuyu li ko dalee ci président fédération ba suuf, bàyyi ñu kenn. Ñëpp ñu ngi leen di ziar, di nuyu sama conseil, sama xarit Alaaji Assane Boy. Leen naa maa ngi koy ziar bu baax moom tamit, di ko jox wàccu waayam Lamine.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, moom dañuy songu xët yi rek. Xët bu njëkk mi fi ñuy commencé tey mooy ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Ndeye Coumba Fall def na benn sortie sànq, ah fekk nañ ko nag ci ay entraînement am, muy wane ni moom mu ngi ci ba léegi, commencé na def li nga xamante ne moom mooy hivernal, parce que làmb ren mën nañ ni 2 mois lay tëj wala sax matu ko. Combat bi nga xamante ne moom war a tëj saison bi mu ngi war a am le 11 octobre. Kon hivernal yu gàtt lay nekk. Heure bi waroon naa bokk ci ñi nga xamante ni am nañu combat amagul, mais am na ay adversaires yoo xamante ni ba léegi ñu ngi fi. Siteu bañ na Siteu sax ku mel ni Modou Lo, mais pare na pour bëre ak Boy Niang, pare na pour bëre ak Ama Baldé, pare na pour bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Waaye nag nee na keroog bi Modou Lo bi ko Sa Thiès daanee, xolam sedd na trop trop trop, ndax moom moo ko attaqué woon ni nag bu jëm bétuwaar la. Nan nga gisee sortie boobu noonu ak lan nga ci jàngal?
Déjà jàngal bi mu si jàngal, Tapha Tine gis nga ko si salle d'entraînement yi, du information, parce que Tapha Tine mbër la boo xam ne à chaque fois da siy nekk, même su amee combat sax, même su fekkee da si am défaite, da ngay doone il s'est pas entraîné. Donc tey jii bu ñu ko gisee, il dafa maintenir forme bi nga xam ne depuis durant la saison bi muy bëree ak Franc, moom la maintenir ba tey. Peut-être xëy na dafa am ay négociations yoo xam ne mi ngi si suuf boo xam ne bugg ko dévoiler, moo tax mu nekk si entraînement. Mais tamit loolu mooy liggéeyam. Mbër la, donc dafa war a nit ñi suñu xëy dem bureau, moom dafa war a xëy dem ci li nga xam ne moom mooy salle. Donc y a rien loo xam ne dafa nekk surprise si nit ñi suñ ko gisee. Mbër bu nekk si salle d'entraînement waru nekk surprise, parce que loolu moom moo ko war. Par rapport ak déclaration bi nag, na ma jàpp ni que man déjà bu ma gisee vidéo bi rek, bi nga ko laajee si Modou Lo, nu mu defee black out Modou Lo ne du si wax, man loolu laa yàgg di wax. Parce que mbër boo xam ne da nga topp di ko laaj wala di wax ni dañoo war a bëre, moom saa yoon ko laajee mu ignoré, moom mu lay ignoré. Kon tey c'est normal mu jël décision boobu, mu ne du wax si kii bi. Insisté nga ba sonn, mais dafa ne du ma si wax. Te tamit loolu mooy attitude bu mu war a, moom la war a wane, loolu la war a def. Donc xaw ma ku ko war a xaw ma ku ko conseillé loolu, mais en tout cas attitude boo xam ne bu man bu ma rafetlu, te man loolu laa yàgg di prôné ne Tapha Tine ak fi mu toll si làmb waratul topp si ginnaaw mbër di ko laaj, même su fekkee ni sax Modou Lo la wala mu nekk ki nga xam ne moom mooy roi des arènes. Comme lu mu wax, moom am na droit, comme nu Modou Lo amee droit faral ki nga xam ne moom mooy Franc, moom tamit noonu la amee droit ne dama faral ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Te d'autant plus que aussi ça se comprend, parce que laaj na Modou Lo fu nekk, Modou Lo bugg ko, buggul bëre ak moom, ak li mu waxoon tamit bétuwaar la. War na ko tamit yoon bi, yoonu bétuwaar ñëpp kenn moomu ko, kun si woo rek di nga dem. Te war na ne ko barke Demba Ndiaye moom ak Sa Thiès war na ko yoon tamit, yoon bi tamit war nga ko xam. Donc maanaam ku jegegul dex waragul ree ki nga xam ne moom mooy lap. Mais en tout cas daal, li ma si comprendre daal si sa sotti Tapha Tine bi, c'est un Tapha Tine qui a mûri, qui est bien encadré côté communication surtout, parce que gis nañu li nga xam ne question yi nga ko doon jéem a pëtëxal yëpp, tontu na si, wax na si tamit li nga xam ne moom mooy bois si, wax na raison yi nga xam ni maanaam d'accord aussi, parce que am na ay adversaires yoo xam ne moom lañ ko ñëkkoon proposé, loolu d'accord na si. Mais bu ñu demee ba si biir nu changer adversaire, moom gëm na ni que xëy na waru mun a bëreeg ñooñu, comme li mu wax rek, ñooñu ay mbër lañu, mais moom xëy na choix premier mooy mu tasanteeg ñi nga xam ni mooy adversaire yi ñu ko ñëkkoon jox. Wax na tamit si li nga xam ne moom mooy mbër yi nga xam ne mooy comme ki nga wax léegi ni général Malika, ba tey bañu ko, ah. Bañu ko parce que tamit comme ni ma ko waxee, bañu ko, mais xëy na dafa ne xëy na ñu ñoragul, wala boog su nekkee choix am nekkul premier choix am, nekkul premier choix général Malika, parce que tamit bokk na, ñëw na, egsi na si ñoom ki nga xam ne moom mooy général Malika. Il est temps que li nga xam ne moom ñu tuddee VIP jox ko li nga xam ne moom mooy chance. En tout cas daal, en gros, pour ne pas trop monopoliser la parole, c'est un Tapha Tine renouveau. Ah, bu moom la ñuy gis qui a carrément changé sa communication, moom la ñu gis tey. Te loolu je pense que ki nga xam ne moom mooy Thioune am na lu bëre loo xam ne tamit joué na si, ak surtout tamit défaite bi nga xam ne am na ko contre Franc. Yee na ko wala bu ubbi na ay gëtam lu bëre bëre.
Macha Allah. Claude, seetaan nga sortie Tapha Tine?
Waaw, seetaan naa ko.
Dégg nga ko, lan moo ci sa jàngat ak kàddu yi nga xamante ni jëmale na ko ci Modou Lo?
Waaw, bon, li ma si jàngat mooy vraiment boo xoolee, boo dégloo Tapha Tine bu baax, da nga xam ne kii bëggul leneen lu dul bëre ak Modou Lo, parce que boo déggee bi muy wax ak yow, yaa ngi koy posé question yi, mu naan la jàllal si leneen. Mu ngi esquiver, mu ngi éviter question bi. Donc mbër bu bëgg a bëre ak mbër morom mbërëm la rek. Et puis combat bu jaadu la quoi, parce que man maa ngi soo gis ci làmb ñaari VIP yoo xam ne am nañ lu mot sept adversaires en commun. Dama jël sama temps di ko lim sànq. Issa Pouye.
Lac de Guiers 2. Bëri na ñoom ñaar ñëpp ak Bombardier.
C'est vrai.
Bëri nañ ak Balla Gaye numéro 2. Bëri nañ ak Ama Baldé. Bëri nañ ak Eumeu Sène. Bëri nañ ak Boy Niang numéro 2.
Boy Niang.
Mot na sept adversaires en commun.
Oui, c'est vrai.
Làmb na d'habitude da ngay dégg ñaari mbër bu ñu amee ñaar ba ñetti adversaire, ñu boole leen pour ñu tàkkali ko, ñu xam commun ci ñoom ñaar.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñoom ñaar seen combat waroon na taxaw depuis très longtemps. Beneen bi mooy jamono ji Tapha Tine jóge na ci ñaari défaite, ndax Balla Gaye da koo daan.
Franc daan ko.
Franc daan ko. Man pour man, ci logique làmb, balaa mu doon jéem a laajtewaat ki nga xamante ne mooy Modou Lo, dégg naa ko sax muy lim ay Ama Baldé, Boy Niang.
Mais laajul Modou Lo de, laajul Modou Lo de. Da ko multiplier par zéro sax ah.
Waaw, mais ku ko tegaloon Modou Lo da koy jël jamono ji.
Ah si. Waaw.
Xam
Loolu moom d'accord. Waaw, loolu jàngat boobu nga def quoi, bëgg na bëri ak Modou Lo.
Bëgg na bëre ak moom.
Waaw.
Te et puis gis naa ko muy lim, dégg naa ko mu lim ba lim Boy Niang numéro 2.
Eumeu Sène.
Ne maa ko mën ak affaire yooyu noonu, Eumeu Sène et cetera. Man pour man ñoo yooyu du ñooy adversaire am ah.
Boy Niang ak Eumeu Sène.
Non, du ñoo ñooy adversaire am.
Ñen ñooy adversaire am?
Jamono ji adversaire am mooy ñoom Thiatou Yoff, ñoom Gris 2.
Boy Niang ak Ama Baldé la lim comme adversaire yoo xam ne war na mën a bërewaat ak ñoom, wala boog Ama Baldé bërewaat ak ñoom, bëre ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Ñaari
Parce que nee na dafa seetaan Boy Niang, mu mel ni défaite boobu noonu daal nangu ko quoi.
Mais ñoom ñaar bëri nañ ba pare. Ñoom ñaar bëri nañ ba pare et puis combat bi nu mu demee ñëpp gis nañ ko. Donc instant bi nii, man pour man challenge dëgg dëgg dëgg, non seulement pour ubbi làmb, mais aussi le fait que Boy Niang jóge ci ay défaite, moom mu jóge ci ay défaite, ñoom ñañ wàcc, ñoom ñaar ñëpp jëlee ay adversaire ci suuf. Parce que dafa am ay mbër yoo xamante ne toll nañ fu mu war a duggee ci VIP yi.
Dëgg la.
Am nañ doole bu ñu war a duggee ci VIP yi, mais kenn bëgg leen may chance pour ñu dugg ci VIP yi. Général Malika boobu ba léegi amul combat. Thiatou Yoff mu ngi foofu toog, Gris 2, Doudou Sané, même ay ku mel ni doomu dàngu bu nekk Tëngéej. Mais mbër yooyu noonu dañoo war a am seen chance bëri dugg ci VIP yi.
Ah oui.
Loolu laa gis quoi.
Loolu nga gis.
Waaw.
Ji ak nu mu tuddati, Babacar. Tapha Tine.
Waaw, bon, Tapha day yaakaar naa ne.